Like CNG dañu war a jàppale làmba. CNG dañu jàppale làmba ji. Like ndax bi passé maa ngi gis like arbitre yi di kaas seeni droit, ñu ne daaxa nañ yenn arbitre yi, te loolu du yoon, loolu du yoon. CNG tamit ñoom dañ fi nekk tamit, ñoom ñu ñuy wax dëgg, ñun tamit bu ñu gisee ay dëgg tamit dañ leen koy wax. CNG nañ gën a jàppale waa làmba ji. Làmba ji instant yi ni mu suuxee nii, ni mu sooxee nii, CNG loxoom si la bokk, parce que mayetul promoteur yi jàmm, mayetul mbër yi jàmm, mayetul kenn jàmm. Ñu understand? CNG nañ gën a waxtaan suñu biir gars yi, ñu jàppalante, làmba mën a jógaa kanam. Xoolee saison bu lëmb, mbër mënul am combat. Pourquoi? La moo tax léegi mbër bu amul combat, CNG moom mënul say jéem a def ay lijjanti moom ba taxawal ay combat. Kon léegi ñun CNG ban njëriñ la ñu amal? Te bàyyi mbër day fay, mbër day mbër balaa ngay jël sa licence da ngay dagga licence 10 000. Boo jëlee combat da ngay dagga, dañ lay dagga taxe. You know what I'm saying? Kon gars yi like, kon promoteurs yi buñ taxawee, CNG war naa mën a jóg décrocher ay combat. Xam nga ñu bañ a xaar like, bañ a xaar sponsor, bañ a xaar promoteur, bañ a xaar dara. Xam nga waxew ñu ko nag ngir dara, xam nga dañ ko wax rek ngir gën a ñaaxaat gars yi, parce que CNG dañ fi nekk pour ñun, ñun tamit dañ fi nekk pour ñoom. Ñoom dañuy wax dëgg, ñun tamit bu ñu gisee dëgg dañ leen koy wax. Mbër yi tamit, xam nga, nañ jàppale promoteurs yi, xam nga, ndax combat yi mën a taxaw. Di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Xam nga loolu laa amoon si li may wax. Sénégal yàlla na fa Yàlla def jàmm, ndax amuñu lu dul Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm, surtout Yoff, yàlla na fa jàmm sax. Jërëjëf.